Ay malfaiteurs lañ.
Maanaam Farba dafa nekk yor na ay vidéo pornographique. Du samay kaddu, ministre de la Justice moo ko wax.
Parce que ñi ngi def loo xam tey sam te ni bande yi nekk ci biir prison bi, film yi ñuy seetaan ñun, film action yi ñuy seetaan, bande yi nekk ci biir prison bi di làq ay portable, di wax, woote ci biti, di exécuter ay ordre ci biti. Loolu la Farba di def, parce que loolu la ministre bi wax.
Yow kay nekk te feebaroo woon, dangaa bëggoon ku la yóbbu pavillon spécial pour nga mën a mballu. Maa xallaa Aïssatou Diop Fall nekku fa ba nga mën koo juutal, moo tax nga kal ko ci film yooyu noonu. Yaa bon, Farba Ngom, yaa bon. Te teewul nag réew mu normal APR war nañ leen a bàyyi ñu nekk ci seen permanence. Ña nga nee ne dañu organiser conférence de presse ak li Farba def tey jii. Ma limal leen li xew tey jii. Farba Ngom, bi ñu ko jàppee ak téléphone yi, dañ ne doon na communiquer ak ay avocat am ak di envoyer des messages ay avocat am. Kon ay avocat am xam nañ li Farba def, te délit la bu ngand. Beneen bi mooy nee nañ Farba doon na wax ak ñu nekk Mali, Bangladesh, maanaam Libye, États-Unis fii, Maroc, Autriche. Journaliste bu jigéen bi Maïmouna Ndour Faye la, kooku moom danger public la. Am na tamit benn journaliste bu nekk presse en ligne, Aïssatou Diop Fall laa xalaat, mais aw ma certitude que ne moom la. Mais journaliste bi yor télé moom, patron de presse bi yor télé moom, Maïmouna Ndour Faye la. Ñu ne am na koo xam ne mi ngi liberté provisoire, Farba Ngom doon na wax ak moom. Lat Diop laa ko teg, wala mu nekk ki ñu libéré démb rek, Tahirou Sarr. Te Tahirou Sarr la war a mën a doon, ndax Tahirou ak Farba doon nañ déggante. Li tax ma ne Tahirou ak Farba doon nañ déggante mooy ñoom ñoo bokk dossier. Kenn ku ci nekk sa PV yónnee nañ ko sa morom mu di ko liir. Mooy la nga wax ca kanamu juge ba, sa morom liir na ko, réeroowuñu. Farba Ngom nee nañ gis nañ ci téléphone am PV koo xamante ne nii dossier am dafa ne ci yoon, PV ba Farba Ngom yor ko di ko jàng. Ban dossier moo intéressé Farba? Mooy bosam ak Tahirou. Kan la doon waxal États-Unis? Amadou Sall. Doy na waar. Bu leen jël ci affaire film yooyu noonu rek di ci waxtaan noonu, xaw naa xoromu, mais doy na waar li xew ci Sénégal. Ba pare APR ñu ngi leen bàyyi ñu organiser conférence de presse. APR nëgë ni waroon naa fekk ñu dissoudre ko. Ay bandi lañu, c'est des bandits. Tey jii ña nga demoon ca waa këram ne ña nga demoon ca pavillon spécial di ko fëgg. Ñun lu ne def nañ ko Sénégal, mais est-ce que mas ngeen a gis ñu attaqué prison? Jamais. Diop tey fii la fi doon gunge Ousmane Sonko, ñu ne daa filmé Rebeuss, jàpp ko dugal ci kaso bi 11 mois. Waa kër Farba Ngom dem di fëgg pavillon spécial, fëgg di xataraayu, ñu leen di téye. Doy na waar. Vidéo baa ngi nii ma leen di jox ci fin bi, fin wu sama vidéo bi da ngeen gis vidéo boobu noonu. Seetaan leen vidéo bi. Waa kër Farba Ngom yi tey liñ def doy na waar. Sénégal kenn xamul lu mu doon, comme suppu kànja buñ sotti laax.
Bu yeboo ngeen jàpp ñu ñëpp, on en a marre, dañoo sonn. Ma ne bu yeboo ngeen jàpp ñu ñëpp, on en a quoi? On en a marre. Pourquoi? Pourquoi ça? Pourquoi?
Léegi après nag ñu ne nag léegi nag ñun patriote nañ toog noppi, nañu bañ Sénégal toog noppi. On va continuer te on va continuer de se battre, incha Allahu rabbi. Barke alxuraan ko lu ñu leen may jàmm ñooñu dem. Dégguma.
Téléphone yi fan la jaar ba dugg Rebeuss ak kan moo ko fa dugal?
Kay nag.
Loolu mooy suñu question ñun. Première question boobu la. Film porno yi moom ay day mballoog yooyu garaawul, mu bu yëgee boppam bu ko neexee mu mballu, mais téléphone yi lan moo ko fa dugal? Loolu la ñu bëgg a xam. Fan la téléphone yi jaar ba dugg biir Rebeuss? Ñun nag ay sénégalais lañ, suñu yoon nekk. Man comme li ma waxoon tey ci suba laay waxaat, man sama yoon nekkul ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sama yoon nekkul ci moom. Waaye am nañ droit en tant que sénégalais laaj ay question: fan la téléphone yi jaar ba dugg biir Rebeuss? Ak suy waxtaan WhatsApp fan lay jaar, connexion yi fan lay génne, ñi nan la téléphone yi def ba dugg foofu nga xamante ni mooy biir Rebeuss, pavillon spécial. Merci beaucoup Fatou Ndiaye, Ndiaye Fatou. Fan la jaar ba dugg fa? Loolu la ñuy laajte. Ngeen am audace. Saalu man vidéo bi dama koy teg direct balaa ngay ñëw. Ngeen am audace. Tey vidéo bi ñëpp ko gis. May ne ma léegi ma tijji ko.
100 reais. 100 reais.
May leen ma tuuti rek, 2 secondes.
Joga só isso aí pra mim. Por favor.
Conforme de seu pagamento.
É Pix.
Xool leen vidéo bi.
Ah, man de jaaxle naa. Yow nga feebar bañ ne da ngaa ne ci diggante dund ak dee, bañ jëlee la kaso yóbbu la pavillon spécial, nga nekk fa di seetaan ay prono. Gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Farba Ngom laa leen di wax. Ministre de la justice tey dafa def point de presse. Nee na Farba Ngom dañ ko dañ doon def fouille ci fin du mois bi décembre. Nee na dañ koo fekk ak ñaari portable. Ci ñaari portable yooyu, nee na gis nañ ko muy wax ak ay nit ñu xam. Am na ñoo xam ne si ñu ngi États-Unis, Bangladesh, Maroc ak Mali. Nee na ci réew ma gis nañ ko mu wax fa ak ay journaliste, ak benn journaliste bu jigéen bu ñëpp xam, Maïmouna Ndour Faye la, du keneen. Wax naa ak ñeneen ñoo wax ak ay ñoo xamante koo xamante ne nii dafa nekk liberté provisoire. Wax naa ak moom lu bëri. Am na ñu bëri ñu mu waxal daal ay complot ak ay affaire ak ay kër yoo xamante ne nii, ndax ministre bi wax lépp lay wax, kër yoo xam ne da koy tabax, maanaam wàllum ay chantier ak yooyu. Nee na gis nañ ci affaire yi, téléphone bi, ay affaire ba gis ci ay vidéo pornographie yoo xam ne daf ko doon partagé ak benn ci ay avocat am. Ban avocat la war a doon? Kan la Farba doon partagé la dëgg te Farba lu ñu wax ci moom du ma jaaxal. Wax nañ tamit ne déggante na ak benn journaliste bu nekk ci presse en ligne. Journaliste nag damaa xamul góor la wala jigéen la, journaliste rek la wax. Yow Farba, nga ne da ngaa feebar ba gars yi naan ñu da ngay dee ak da ngay dund, ñu lay fekk ci ay vidéo. Tiit naa, tiit naa.
Buntu prison bi laa wax. Fi Diop Taïf nga Diop Taïf lan la defoon? Benn miir la filmé woon, filmé filmé, ñu jàpp ko dóor ko ci kaso bi. Kii nag ci buntu prison bi la taxaw. Lii la Ousmane Sonko doon wax ne réew mi dafa manqué ay autorité. Waxam mën nañ ko laam-laamee ne respecté wul président, respecté wul nang, mais bu yàggee tuuti rek ñu jox ko dëgg. Su yàggee tuuti moom la ñuy jox dëgg, te pourtant dëgg rek lay wax te Yàlla rek tax. Kan moo ñeme lii? Ñun ñi amoon 1800 personnes, xaw ma 2000 personnes ci kaso bi. Brigade bu Sey moom kenn ci ñun ñemewul dem ja. Non, man mën ngeen saaga, mën ngeen wax lu leen neex, man moom garaawut, man yooyu defuma dara, safuma sax, dëgg Yàlla, te mun leen maa teree wax li ma bëgg a wax, wax dëgg Yàlla.
O dela é 140, papai, uma calça.
Ngeen dem ba ci buntu kaso bi ne force da ngeen di dajji
De novo esse como valor é parcelado com acréscimo.
kaso bi pour Farba Ngom génn. Su doon nguuru Macky Sall la, ay fetal ñoo la koy wax, tel tel ji foo toll di ko dégg, ñëpp daw, ñiy fàtte fa seeni daal. Léegi nag liberté dafa am, président bu ñëw mu ne moom dafa bëgg jàmm. Li mooy jàmm ji ci buntu kaso.
A calça da moça que eu te peguei.